Asalaamaaleykum mbokk internet Leeloo TV, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu sëñ Muntaxa Mbàkke mu sell mi, di ko ziar bu wér a wér, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi te ànd ak wér. Di ñaanal suñu Amdi Moodu Mbenn Fall, xalifa général des Baye Fall, suñu borom yàggal ko fi moom aussi te ànd ak wér. Tey nag mbokk internet Leeloo TV, su ngeen ñu gisee fii, ñu ngi fii ci jumaay Tuubaa ji. Jumaay Tuubaa gi tey nag suñu teewaay fii li ko waral rek mooy Kazu Rajab bi nga xamante ne nii mooy Kazu Rajab bu Alaaji Fàllu, sëñ Fàllu borom Ndindi, borom Sam, borom Bogo, nga xamante ne nii moom moo waral bés bii tey. Ginnaaw bi ñu toogee 2 ans ci ndigalu xalifa bi nga xamante ne nii mooy sëñ Muntaxa Bachir, mu ni woon ci mbas mi, li waraloon mbas mi, mu ni woon bu ku nekk na ko màggalee fi nga xamante ne nii mooy sa kër ci 2 at yi ñu génn ci ginnaaw. Tey nag dañ da ko woote waat ci atum 2020 2022 bii nii muy Kazu Rajab 2022. Su ko defee mbokk internet Leral TV yi, ngeen topp ñu rek ñu taataanal leen kàddu yi nga xamante ne nii mooy jóge ci taalibe yi nga xamante ne nii ñu ngi jóge fu ne pour màggal si fii nii di Touba. Ngay ziar see, ban yëg-yëg nga am durant comme que toog nañ 2 ans yoo xamante ne nii màggaluñu Kazu Rajab, ren suñu sëñ sang bu tedd bi sëñ Mountakha Bachir digal nit ñi ñu màggal, yow yëg-yëg ban yëg-yëg nga am ci retrouvaille màggal?
Ah, am naa sensation bu fort moom, yëg naa lu mbégte daal, mbégte daal, mbégte rek, kontaan nañ trop waaw.
Loo ñu mën a waxal ci Alaaji Fàllu borom bés bi?
Ah, yal na Yàlla yokk ay leeram, tax ñu si barkeem, si barkeem Seex Xadim, ndaxte foo ko woo mu wuyu la moom, dëgg rek laay wax. Man njaboot sëñ Touba dama leen a bëgg, sëñ Saliou mooy sama sëriñ, mooy sama lépp, waaye man ñëpp laa yemale.
Ñëw ziyaar si sëriñ bi.
Ban barab nga jubal direct?
Bu sëriñ Touba, bu sëriñ Fallou.
Sëriñ Fallou borom bés bi tey, borom Kazu Rajab.
Waaw, foofu laa jubal sama.
Ban yëg-yëg nga am tey ci màggal gi?
Am nañ bànnee ak mbégte, xool yëpp sedd na moom.
Bor leen jógee ñëw fii waaw.
Fallou jaral leen ngeen dagg paas ñëw màggal si.
Jaral nañu lu nekk kañ, sëñ Fallou moom nit ku baax la sax, macha allah, te li ñuy ñaan fii lépp yal na ko Yàlla jottali si barki laa ilaaha illallaah seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy ñaan bépp mbindeef moo xamante ne ñaan na fii rek, yal na la Yàlla ñaan dellul ñaan boobu nga xam ne moom nga ñaan si barki bés bii di sëñ Fallou Mbàkke. Macha allah, am na nit doon na nit koo xamante ne joloolem boo ko déggee rek danga naan macha allah, ndax yéeme yéeme na trop sax, yéeme na trop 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 trop. Man moom daanaka yàgg naa séntu yoonu murit ba léegi nii laa commencé séntu yoonu murit ba tey gi ni say mu ngee 2 at man daara ja di jàng, macha allah. Damay ñaan nag bu fekkee yal na nu saytaane ba ñu ëpp doole, yal na doon yoon boo xamante ne dañ koy commencé si bismillahi rahmaani rahim, tàmmale ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Te ndax yoonu murit moom metti na mettiwul, ndax lu nekk di nga ko dégg, mais yal na nu Yàlla aar sàmm nu ba pare lépp lu nu jublu Yàlla may nu ko.
Abdoulaye Ndaw, lu waraloon sa teewaay tey ci jumaa ji?
Sama teewaay si jumaa ji ziyaare sëñ Fallou rek, di sant sëñ Touba rek, di sant sama sëriñ sëñ moo tàqi Sekk mu soxna mbenn sëñ Fallou. Waaw, di ziyaar rek ñëpp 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 ñu koy teewee ay déwéni déwéni déwén, Yàlla may ñu si gudd fan ak wér-gu-yaram rek waaw.
Yow Touba nga dëkk wala da nga jógee feneen màggal si?
Non, man moom waa Touba laa.
Waaw, waa Touba nga.
Dama fi liggéey mais presque nag fi laa dëkk, parce que maa ngi dëkk quartier Janatu Maxwa. Janatu Maxwa laa logé daal, waaw, foofu laa logé.
Léegi yow noo gisee 2 ans yi ci ginnaaw nga xamante ne màggal Kazu Rajab bi amul, ren ñi amal ko?
Waaw, màggal Kazu Rajab bi moom bu ren bi moom macha allah, moom bu ren bi moom macha allah moom kay ñu ngi ñaan muy am chaque année rek, chaque année ñu koy defee nii, bu ren bi moom macha allah moom.
Ak Thiam, Mame Diak Thiam, foo jógee màggal si?
Man Mbar laa jóge màggal si. Mbar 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 waaw. Maa ngi jóge ba Mbar, pencum sëñ Bamba Coro, fa laa jóge màggal si. Xanaa màggal gi neex lool nag, neex lool tubaarkàlla macha Allah, sant sëñ Fallou juróom-ñaari yoon di ko sant, ndax ñun sëñ Fallou rek la ñuy bëggee. Man sama baay day taalibe sëñ Fallou, mu juddoo gi seen kanam dem Mbar, waaye fii laa dëkk. Dégg nga, màggal gi neex na lool, ñu ngi ñaan képp ku ñëw lépp luñ fi ñaan yal na ko Yàlla ak sëñ Fallou nangu. Sëñ Fallou daal mooy suñu xol, mooy suñu mbégte waaw.
Yaay booy waxal, may ñu tuuti ci sëñ Fallou.
Sëñ Fallou.
Donte mënuñu cee wax lépp moom, may ñu ci tuuti rek.
Sëñ Fallou xanaa sëñ Fallou ay mbiram bu ñu koy wax suba ci ngoon billaay du jeex. Sëñ Fallou foo jàqe boo ko woowee mu wuyu la, lu mu guddi guddi foo tiitee boo ko woowee mu wuyu la, bu sa doom tiitee guddi boo ko woowee mu wuyu la. Sëñ Fallou daal foo ko woowee mu wuyu la balay sax waaw. Juróom.
Ñaari sëñ Fallou ba ñu foo ko waxee rek doy na gàllaaj, man mooy sama gàllaaj. Waaw, bal bi tàkk na. Waaw, foo ko war rek balay sa wuy la. Di ñaan nag màggalam gi balay sa, yal na ko Yàlla yokkal leer tas ci barkeem. Di ñaan sëñ Abo Mbàkke mi toog ci xalifa bi mu yàgg fi loolu balay sa te wér, ak njabootam gépp nag, njabootu sëñ Fallou gépp ak i sëtam ak ay taalibeem, képp ku ko yaakaar ak ku ko am. Waaw, sëñ Fallou moom tànk kanam la am, waaye tànk amu tànk gannaaw. Jërëjëf xale yi, sama xol sedd na guy.
Kon yaay boy, waa Leellu TV ñu ngi lay ñaanal Yàlla lépp loo ñaan ci barabu Alaaji Fàllu bi di nga xamante ne mooy borom Ndindi, borom Saam, borom Bogo, mu nangul la ko.
Amiin amiin, dem Yàlla boole ñu ko ñëpp. Sëñ Fallou mooy borom Ndindi, mooy borom Saam, mooy borom Boko. Sëñ Fallou foo ko wax muy la fa. Man sama xol fi mu dafa tooy, mun naa wax sax. Sëñ Fallou rek la ñuy gëmee. Bilaa ma kontaan naa jooy. Waaw, yéen ñi tamit Yàlla la fa seen liggéey fa ngeen bëgg a yegg, Yàlla ko fa Yàlla yeggale. Ku ñëw loo fi ñaan Yàlla ko Yàlla ak sëñ Fallou nangu. Ku ñëw tamit te yéene loo bëgg Yàlla ko Yàlla ak sëñ Fallou may.
Ma jéey.
Ibrahima, yooyu da nga màggal si wala Touba nga dëkk?
Non, man damaa màggal si nag.
Foo jógee?
Dakar.
Dakar, sëñ yaa ngi jóge ba Dakar màggal si Kazu Rajab.
Waaw.
Ban yëg-yëg nga am ci màggalu tey bi nga xamante ne ni toog nañ 2 ans yoo xamante ni defuñu ko?
Non, màggal gi moom wax dëgg Yàlla wane na ne gëj nañ koo màggal. Na parce que boo xoolee nit ñi xam ne nit ñi gëj nañoo màggal si Kazu Rajab. Waaw, ñun waaw ñëw na ni ñu war a ñëwee, xam ne gëj nañ koo màggal quoi, voilà.
Ban yëg-yëg nga ci am tey?
Tey jii neex na trop ndax parce que lii daa neex daal, màggal Kazu Rajab jot ñun ñëpp ñëw, waaw, ñu waajal ko ñëw màggal ko ci jàmm ak salaam, loolu daal dafa neex daal, ok.
Léegi yow ban kii ngay wax kii ñiy màggal si?
Ñi màggal si maanaam ku nekk daal yaa xool ni nga xam ne nii màggal gi doy na la, kii ni nga am ni nga jóge woon pour màggal si noonu la ñuy wax pour ñëpp rek ñu màggale ko noonu ñibbi ci jàmm ak salaam, moom la ñuy wax kenn ku nekk daal.
Fallou, yow loolu ban kiraama la mas a defal yow? Loo lu mu la mas a kii?
Sëñ Fallu moom li ma mas a defal moom bu ñu toog fii di ko wax yaakaar naa ne dañuy kii rek. Billaahi mbel bi tàkk noonu la fa demee nag.
Sëñ bi, waa Leellu TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ok, di leen jàll yéen tamit ñu leen di ndokkeel, di leen wax seen liggéey rafet na, di leen ñaanal jàmm, li ngeen bëgg daal yéen a ko xam daal, waaw sëñ Fallou defal leen ko.
Sama xol dafa sedd, sama xol sedd na lool, waaw, xol bu sedd ndax tey jii lii mbégte la, ma jógee ba Ndakaaru ñëw màggal si, waaw, sama xol dafa sedd ndax Sëñ Fallu moom wax dëgg Yàlla moom moo loolu suñ ëpp na ko, Sëñ Fallu ëpp na ko, moo tax sama xol dafa sedd ba mënuma wax sax ndax xol bu sedd, waaw. Ndax tey jii
Ñu ngi leen di ñaanal li ngeen fi ñaan yëpp sëñ Fallou nangu ko.
Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp, yéen ñi de may ñaanal gudd gu fan, wér gu yaram, waaw, di ñaan sama bopp tamit, waaw, ndax Sëñ Fallu moom lépp lu ñu si wax rek am na lu des, ndax tey tamit moo loolu heure ma jaaxle tamit dama koy woo, waaw, fu ma ko wuyu ma, waaw, fu ma ko wuyu man heure ma jaaxle rek damay heure ma jaaxle damay daw ñëw Touba, waaw, ñëw, waaw, heure ma jaaxle rek moom Touba laa jëm si moom Touba moom. Amiin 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 ndax Sëñ Fallu.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Sëñ Fallu rek incha allah, waaw.